Bi nga xam te ne indiloon nañ leen ko pour fàttaliku li nga xam te ne moom moo fi xewoon ci wàllum politique ci atum 2024 bile. Ñu jógee ci 3 fan yooyu ci weerum février atum 2024, ñu dàq élection présidentielle yi, ñu woote dialogue wala bokk ñu woo ñi nga xam te ne ñoom ñoo di député yi, ñoom ñu jël élection boobu jàppaat ko le 15 décembre bii ñu nekk lañ ko waroon a def. Waaye askan wi jóg taxaw ne loolee du fi amee. Par la suite, ci li nga xamante ne moom moo di ci waxtaan yi ñu amoon, mu mujjee ko jàppaat le 24 mars 2024. Ñu dem ba dugg ci weeru mars bi, Daouda Djigal, bu ma jumul le 14 mars la ñu ne dañuy daal di indi li nga xam te moom moo di loi bii di la loi d'amnistie. Ñu yóbbu ko fële ci Assemblée nationale ngir voter ko. Ñenn ñi ànd ci, ñeneen ñi ñoom du ci dal, ànduñu ci, parce que loi boobee dafa am ñoo xam te ne ñoom lay protéger, te ñooñee dafay daal di làq ñi nga xam te ne xëy na njortu nañ ne ñoom ñoo waral li nga xam te ne moo fi xewoon yëpp xew fi, ba lu tolloog 85 ci doomi réew mi daal di si ñàkk seen bakkan. Ñu delluwaat tuuti foofee ci Assemblée nationale, Bijou, fàttaliwaat ñi nga xam te ne ñoo di mbokk internet yi jour bi nga xam te ne ci lañ doon voté loi d'amnistie boobee ak la xewoon foofee ci Assemblée nationale. Bu baaxee ñu daal di ànd seetaan li nga xam te moo di vidéo bi, ñëwaat sur le plateau commenté ko.
Loi bii du pour Ousmane Sonko, du pour Pastef, du pour askan wi, du pour détenu politique yi. En réalité, c'est pour le président Macky Sall, ay mbokkam, ay xaritam ak góor ak jigéen ñi nga xam ne moom la doon jëfandikoo pour torturer askanu Sénégal, pour rey askanu Sénégal. C'est ça la vérité, parce que waru leen wax askanu Sénégal bi ne pour dab li mu bëgg amnistie rek moo fi nekk. Am na leneen bu jaarul feneen, jaar ci amnistie. Boppam la bëgg a amnistie, boppam la bëgg a protéger. Doomam bi doon recruter nervi, mbokkam yi doon recruter ay nervi, di jënd ay ngànnaay, 45 milliards d'armes. Ñoom ngeen bëgg en réalité mbubboo ginnaaw Ousmane Sonko, mbubboo ginnaaw Pastef, mbubboo ginnaaw détenu politique yi, te abandon des charges mën na leen génnee. Il suffit juste nga wax ak le parquet, nga wax ak procureur, ñu abandonner des charges, surtout que ce sont des charges fallacieuses, charges yoo xam ne dara dara du ci dëgg. C'est ça la vérité. Dama bëgg nag nga wax ki nga xam ne mooy président Macky Sall, nga xamal ko ne man nii Guy Marius Sagna du ma voté loi bi nga xam ne li ko tax a jóg mooy ku dee yaa perte. Ousmane Sonko waxul ku dee yaa perte, Pastef waxul ku dee yaa perte, man du ma wax ku dee yaa perte. Du ñu nangu bokk Sénégal boo xam ne Macky Sall ak ses comploteurs dañuy naan ku dee yaa perte. Justice, justice pour ceux qui ont été assassinés, justice pour ñi ngeen boom, ñi ngeen faat, justice pour ñi nga xam ne yéen a leen torturé, justice pour ñi nga xam ne yéen a leen gaañ. Ñenn ñi, ils sont handicapés à vie, mënuluñu seen bopp dara, toog sax mënuluñu ko seen bopp. Fii laa fi wax ne depuis au moins 2014, vous êtes en train de donner des permis d'assassiner. En réalité, cette loi-là, c'est un permis de continuer à assassiner les Sénégalais. Ce n'est pas de l'amnistie, c'est de l'amnésie et on ne l'acceptera pas. En réalité, loi bii du pour Ousmane Sonko, du pour Pastef, du pour askan wi, du pour détenu politique yi. En réalité, c'est pour le président Macky Sall, ay mbokkam, ay xaritam ak góor.
Bu nekkoon la réaction de ki nga xamante ne moom moo di l'honorable député Guy Marius Sagna ci temps de parole am bi nga xamante ne 2 minutes la bu mu amoon foofee ca Assemblée nationale devant le ministre de la Justice de l'époque, maître Aïssata Tall Sall. Mu ñëwoon ngir défendre li nga xam te moo di cette proposition de loi d'amnistie devant les députés. Ñoom ñi nga xam te ne ñu di waa PASTEF, ñu taxaw ne bëgguñu li nga xam te moo di loi d'amnistie boobee, duñ ko voté te ànduñu si, parce que justice doit être faite pour ñi nga xam te ne ñoom ñoo di ñi ñàkk seen bakkan ci li nga xam te ne ci manifestation yi fi xewoon entre 2021 ba 2024. Waaye loi boobee ñu mujjee ko voté, mu jàll, ñu adopté ko. Daouda Djigal, ce jour du 14 mars, ñu ne li fi xewoon ci mu laale ak wàllum politique yépp ci 3 at yi diggante 2021 ba 2024, lépp lu fi xewoon daal di nañ ko fàtte, dañ koy effacer, que ça soit ñi ñàkk seen bakkan, que ça soit ñi si jëlee ay gaañu gaañu, que ça soit ñi si ñàkk seen alal, lépp dañ koy daal di gas suul. Maintenant ñu jëm ci li nga xam te moom moo nekk ci suñ kanam, waaye li ci ginnaaw moom bay wéy na mbuus, dañ koy fàtte.
Jërëjëf Ahmed, am naa ne yaa ñuy fàttaliwaat Assemblée nationale. Li ma lay si njëkk a mën a wax mooy des moments la yoo xam ne les Sénégalais dundoon nañ lu metti. Des moments la yoo xam ne Sénégalais yi raflé woon nañ kilifa. Des moments la yoo xam ne les Sénégalais amoon nañ ki nga xam ne moo di un Guy Marius Sagna. Atum 2024, l'honorable député Guy Marius Sagna, ou pendant les 2 ans du 14e législature, il fait partie de l'un des meilleurs députés, ou même le meilleur, par rapport ak son discours, vérité bi mu xam ne moom la yoroon, par rapport ak engagement, mais par rapport aussi pour défendre li nga xam ne moo di askan wi. Ahmed, dañ ne loi d'amnistie, loi d'amnistie, pourquoi loi d'amnistie? Macky Sall ñëw ne ñu dañoo war a, réew mi dafa war a am jàmm, xeex bi bëri woon na, waaye xale yi dañoo war a génn ci kaso bi. Ñu ne leen lan mooy loi d'amnistie? Ñu ne leen atum 2021 ba ca jëm ca 2024, lépp lu fi amoon ci jéeya lu jaaru yoon, dañ koy dugal ci wàllum politique, woote li nga xam ne moo di loi d'amnistie bi. Ñu ne ko lan mooy loi d'amnistie bi? Ñu ne ñu Didier Badji mi dee ak Fulbert Sambou nekk ay gendarme, xamuñu nan la ñu deewee ci réew mi di Sénégal. La gendarmerie mësu see yëkkati kàddum wax, général Moussa Fall mësu see yëkkati kàddum wax. Ay njabootam ñoo ngi wër ba tey kan ana Didier Badji, ana Fulbert Sambou, nu ñu def ba ñàkk seeni bakken. Ñoom ñu jug nañu loolu nañ ko fàtte. Pape Abdou Touré, Pape Abdoulaye Touré mi doon dem, ñu jàpp ko, dóor ko, damm ko, sotti ko ndox, gaañ ko, tëj ko. Ñu ne ñu kooku nañu ko fàtte. Ñu ne leen lan la ñuy fàtte? Ñu ne ñu xale bi nga xam ne dafa nekkoon ca parcelle, yor li nga xam ne moo di drapeau, te tey manifesté wu, revendiquer ses droits, mu nekk li nga xam ne lu jaar yoon la. Ñu ne xale bi yëkkati woon drapeau ngir bëgg réew mi di Sénégal, ginnaaw gi ko takk der bi xoolee ba xoolaat ko, dóor ko ay bal, mu ñàkk bakkanam. Ñu ne ñu loolu dañ koy fàtte. Ñu ne leen lan mooy loi d'amnistie? Ñu ne ñu loi d'amnistie boobu mooy François Mancabou bi nga xam ne dañ ne woon gis nañ ay vidéo am, dafa mbëkku ba ñàkk bakkanam, te Cheikh Tidiane Gadio, François Mancabou nekkoon li nga xam ne moo di garde corps am, mosu see yey yàbbi. Procureur toog nañu am nañ ay vidéo François Mancabou. Ñu ne ñu kooku dañ koy boole ci li nga xam ne moo di loi d'amnistie. Ñu leen lan mooy loi d'amnistie? Mu ne 86 personnes yi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakken ci réew mi, ak lu ñu mën a ñàkkee seen bakken, nañu ko gas, nañ ko suul. Xale ba wooroon dëkk ca caaro yi, waroon dimbali ay waajuram, ñu ne kooku nañu ko fàtte. Idrissa Goudiaby ca Ziguinchor nga xam ne nii dañ koo rey, autopsie ba génne ne dañ koo jam, ñu ne ñu loolu nañ ko fàtte. Ñu ne leen lan mooy loi d'amnistie? Ñu ne leen xale bi nga xam ne moo dee woon fi nga xam ne moo ja Ngor, ku jigéen ka Antoine Félix Diome génn ne kookee elesu li nga xam ne moo di gaal ba ca boppam moo ko rey, te ñëpp xam nañ dañ ko tiire, ñu ne loolu nañ ko gas suul. Ñu ne leen lan mooy loi d'amnistie? Ñu ne li mooy nervi yi nga xam ne yëpp dañ leen gisoon ci réew mii di Sénégal, nga gis seen ne dans les normes waruloon am ci réew, ñoom ñoo doon dóore, ñoo doon reye, ñoom ñi nga xam ne ñoo yoroon auto administration, te ñëpp xam nañ fenn lañ doon dugg, mooy fi nga xam ne moo di siège APR, te nguur lañ leen joxoon, am ay policiers, am ay gendarme. Ñu ne ñu loolu nañ ko fàtte. Ñu ne lan mooy loi d'amnistie? Ñu ne ñu xale yi nga xam ne dañ leen doon jël bu manifestation bi mettee, ñu jël xale yëpp teg leen jàkkaarloog ñoom ngir def leen ay bouclier ci jamonoy génération ki nga xam ne bi fi général Moussa Fall nekkee yor haut commandant wu justice, ñu ne loolu nañ ko fàtte. Ñu ne leen lan mooy loi d'amnistie? Mu ñu ne ñu mooy waa ji nga xam ne ab séeréer la doon jaay ca marché ba, moom moomee daw tëju ji, mu ne manifesté wul, yoonam nekku ca, ñu daaj portam, tiire ko, mu ñàkk li nga xam ne maanaam ñu gaañ ko ci ay loxoom, ñu ne ñu nañ ko fàtte. Ñu ne ñu lan mooy loi d'amnistie? Ñu ne ñu waa ji nga xam ne moo ngi ci Ziguinchor, mënatul tuur ndox jamono bi nga xam ne moom laay wax ak yow nii. Kookee nga xam ne moo ngi dund des moments yoo xam ne c'est compliqué, ñu ne ñu loolu mooy loi d'amnistie. Ñu ne ñu lan mooy loi d'amnistie? Ñu ne ñu ñi nga xam ne ñëpp blessé nañ, am nañ ci ay handicapé ñoo xam ne dootuñu doxeeti seen ñaari cër.
Loolu yëpp ñu ne ñu loolu mooy loi d'amnistie bi. Léegi loi d'amnistie boobu, lan moo ko andi? La ko andi mooy la Ousmane Sonko waxoon ki nga xam ne moo di Macky Sall. Ni ma la ko waxee ne Macky Sall dafa jàppoon ne fi mu jaaralee Karim Meïssa Wade, fi mu jaaralee Khalifa Ababacar Sall, dina fa jaaralee Ousmane Sonko. Waaye ginnaaw gi nga xam ne Macky Sall ci boppam def na la tout ngir jëlee fi Ousmane Sonko, Ousmane Sonko dafa am kàddu yu mu ko waxoon: boo bëggee jël sama bakkan, da ngay say loxo day taq. Malheureusement Macky Sall, le fait que muy xeex ak Ousmane Sonko, di xeex ak Ousmane Sonko, le fait que muy jéem wut ay charge def ko ci Ousmane Sonko, moom moo mujjee chargé boppam. Maanaam ci gàttal, bu ma waxee waxum sénégalais pour ñu xam ma, parfois nga dégg xale ne sama yaay booteew ma soleil, wala nga dégg ne boo xamulee diw fu mu juddoo da nga koy baax. Mais au fur et à mesure Macky Sall bëgg a def le tout ngir taqal loxoy Ousmane Sonko ne terroriste la, salafiste, jihadiste la, au fur et à mesure Macky Sall daa mujjee taqal ay loxam. Maanaam loolu moo lay wan ne Ousmane Sonko Yàlla da ko may. Macky Sall dafay ne yor manot nga xam ne ñaar la manot googee, Macky Sall bëgg a jël ñaar yëpp jàpp loxo Ousmane, bëgg see tëj ñaari loxoy Ousmane Sonko. Macky mujjee tëj boppam ne xaaral ma foofu ba mujjee tëjaale boppam. Léegi jàpp na Ousmane Sonko, jàpp na boppam. Ousmane Sonko mënul dem, moom mënul dem. Waaye pour mu dem foog Ousmane Sonko tijji ko, ndax kenn ku ne benn caabi la yor. Loolu moo ko wane ne mu ñëw ginnaaw gi Macky Sall moom ak ñi mu ànd def jéye yii yëpp ci réew mi. Ñu wax benn kàddu mooy dóor yi, arme yañ doon jël, nervi ya, ñi ñàkk seen bakken, ñi nga xam ne gaañu nañ, ñi nga xam ne tey ñoo doon recruter des nervis, ak ñi nga xam ne président dafa war a reye, ak police bi nga xam ne moo fi nekkoon waxuñu dëgg, ak le fameux numéro 9, ak ñi ñàkk seen bakkan ñépp ci réew mii di Sénégal ci benn teeyaayu bakkenu Macky Sall. Ndaxte li xew 2021 ba 2024 lenn la. Ousmane Sonko bëgg na nekk président ci réew mi, Macky Sall ne doo ko fi nekkee. Macky Sall ne Ousmane Sonko kaay ma jox la nga dund, Ousmane ne ko dund ma, réew mi ñun la ñu bëgg a defar. Mu ne ko comme nanguwoo lool nag dinaa la dóor rey la ña nga àndal ñëpp. Ousmane Sonko nekk nag jàppal ne ñun détermination bi ñu am boo ñu ca bëggee jële foog nga maanaam taxal see loxo. Loo mën na wax ci Abdoulaye Wade? Macky Abdoulaye Wade da doon wax ne du ma mës a dox ci ay cadavre ngir dem ca palais. Macky Sall avant mu ñëw dafa dox ci cadavre, bu mu bëggaat ci réew mi dafa doxat ci plus de 86 cadavres. Maanaam 2021 ba 2024 li fi xew yépp benn baat nga ko mën a wax. Mooy Macky bëggoon na toog ci réew mi, waaye newoon na Ousmane Sonko doo ko fi toog. Comme doo ko fi toogee nag, Macky mi nga xam ne dañ koo jël jox ko alal ci réew mi, jox ko lépp luy doole. Doole bi ñu ko jox yépp xam nga lan la? Pour réew moomee nan lay def bu dundal réew mi. Macky ne nag du ma dundal réew mi parce que yéen ay réew mu avancé ngeen ñu xool, te man xooluma réew mu avancé. Man lan laay xool? Man ak ñi ma fi nekkal ñu toog gën fee nekk ci réew mi di dund dund bu neex, di sàcc alalu askan wi. Comme yéen nag da ngeen bëgg réew mi dund, te man sama bopp laa bëgg dundal, man ak ñi ma ca nekk. Léegi nag leen laay def, yéen ñii di jug ñëpp dama leen di dóor, di leen rey, di leen gaañ. Ci loolu malheureusement lan nga ci gis? Ab Aïssata Tall Sall dimension bi mu nekkoon, ni ma lay waxee ne sëg li Macky Sall réussir, Macky Sall réussir na. Aïssata Tall Sall bi ñëpp joxoon cër, Aïssata Tall Sall bi nga xam ne ndaw ñi wala jigéen ñi référence lañ ko waroon def, Macky def na de telle sorte que mooy formaté Aïssata Tall Sall. Nga dégg ne ñoom ñoo jóge woon fii dem ne ñii ay terroriste lañ, ñii ay salafiste lañ, ñii ay jihadiste, ne ay forces spéciales ñoo dugg ci réew mi, ne ñii ay commando lañ, ne ñii ay forces spéciales lañ, ne ñii Jàppal ne ñoo yàq li nga xam ne moo di réew mi. Tey dañoo bëggoon def loi d'amnistie. Ñu ne leen pourquoi loi d'amnistie boobee? Ñu ne ñu dañoo bëgg dalaat lépp dal. Au contraire, xam nga moment boobu la xewoon. Macky Sall xamoon na ne nag def na lépp lu mu war a def ci réew mi pour Sonko ak Diomaye bañ a doon candidat wala Pastef du bañ a am. Ni ma ko waxee nag, Macky Sall bi mu foogee ne Ousmane lay xeexal, Ousmane ne ko nag xeexuma ak yow. Man système bi lay xeex ak yow. Système boobee nga xam ne ñoo ànd ak Macky Sall, gëmmal, dóoral, reyal, gaañal. Système boobu ñoo ànd ak ñoom ne ñii ñoo yàq réew mi, ñii ñoo taal Auchan yi, ñii ñoo yàq université bi, ñii ñoo taal bii ci Yaraax bi. Ñooñu ñëpp ñi doon def loolu, benn lenn rek a taxoon ñu ko doon def, mooy seen intérêt, mooy ñu mën a toog ci réew mi, lu ñëpp bokk te ñëpp jot ci. Ñu ne ñoom ab benn gang bandi ñoom ñoo nekkoon ci réew mi, ne foog ne ñoom ñoo war a dundee mbir bi. Nga gis ne prétexte loi d'amnistie bi lan la? Dañoo war a dalal ñëpp, génn, ñëpp dem. Mais biñ ne nga gis aussi foofu ngay xamaat kii di Ousmane Sonko, parce que loi d'amnistie boobee bañ koy def dëgg-dëgg, Macky bi mu demee ba jàq, ndaxte histoire aussi bëggul woon ne benn prisonnier moo jóge ca prison ba dem ca palais ba. Macky pour mu jéem a rafetal génnam, danaan xaar ma def loi d'amnistie, comme ñii teg naa charge yoo xam ne, maanaam charge yi mu teg ci ñoom, xam ñu baal, maanaam fen yi ñu fen jëmale ko ci ñooñu, ñu baal ma ci wax ji, maanaam amul woon ku ko mën, maanaam mënoo leen woon xëy un bon jour rek ba leen ñu génn.
Fallait que ñu seetal leen.
Foo ko ñu seetal leen te ñoom duñ ci feeñ, parce que ñoom ñoo toog dem ci sëriñ yi ne leen ñii ñoo yàq réew mi, ñoo ne ñii ay terroriste ay. Léegi nag nan nga mënee bawee terroriste te yow terroriste, xaalisum terroriste tax na nga sacrifier Imam Ndao? Nan nga mën a waxee ne ñii ay terroriste lañ, ay forces spéciales lañ, ay commando lañ, ay rebelle lañ, nga ne ñii ñooy def ay cocktail molotov, ñii ñoo bëgg a déstabiliser réew mi? Mais ñooñu charge yi nga teg ci ñoom ñëpp, mënoo xëy un bon jour ba leen, foog nga wut prétexte. Moo tax ñu ne prétexte la boo xam ne atum 2021 ba ca 2024 ne ñoom naam dañoo bëgg bàyyi ñëpp génn. Non, non, boobu nag dañoo bëggoon bi ñu xamee ne nag ah Diomaye ak Sonko dañuy ñëw ci nguur gi. Àll kuli ali Macky def na lépp pour ñu bañ a ñëw ci nguur gi. Macky nag ne ñàkk pexe pexe la. Jamono gii ñii utiliser nañ lépp luy politique, te taxul ne fa ñu bëgg a yegsi yegsi nañ fa. Léegi lan moo des? Mooy ñu aar suñu bopp. Parce que bu Macky Sall xamoon ne am na kenn koo xam ne bu fi jógee kooku da koy remplacer, loi d'amnistie doo ko mës a gis. Pour protéger ay arrière am moo taxoon ñu ànd loi d'amnistie bi. Ñooñu sosal, ñooñu waxalu ñaaw, ñooñu dóor, ñooñu rey, ñu ne ñu léegi kaay leen ñu baal leen, ngeen kaay leen ñu baal leen, ngeen baal ñu. Askan wi ne ko baal ñu leen te bëgguñu ngeen baal ñu. Macky Sall moom ak ñi mu àndal, loi d'amnistie mooy dóor nañ leen, gaañ nañ leen, sosal nañ leen, rey nañ leen, yàq nañ seeni liggéey. Léegi dañ leen di baal, maanaam da ngeen ñuy baal par force. Looloo tax ñu teg li nga xam ne moo di loi d'amnistie bi. Loolu nga seetlu si aussi système bi fi nekkoon di dund. Système boobu ñoo àndaat PDS ak keneen ak keneen. Les mêmes personnes ñoo trahiraat askan wi. Trahir askan wi mooy bi ñu ànd ak Macky Sall ngir mu dàq élection yi. Même personne yooyu ñoo trahiraat li nga xam ne ñoo di askan wi. Même personne yooyu ñu complot waat ak Macky Sall teg li nga xam ne moo di loi d'amnistie. Te loi d'amnistie bi mu am benn wet boo xam ne day arranger li nga xam ne moo di Pastef, ngir seen nit ñi nekk ci kaso bi ay conditions yu ñuy dund metti na, ñu génn. Maanaam Macky Sall bi mu defee lépp, comme dafa bëggoon monote Ousmane Sonko ñaari loxo far mujjee takk boppam, dane nag Ousmane kaay ñu waxtaan, kaay nag ma dindi sa menotte bi ma takk sa loxo bu gauche bi, nga dindi sa bos bi nekk droite bi. Ousmane Sonko ne ko en tout cas boo ma mënee tekki tekki ma, waaye man tekkiwu ma la. Macky Sall ne Ousmane dinaa la tekki par force, yow di nga ma tekki par force. Tekki par force bi mooy Histoire mënul woon nangu Diomaye ak Sonko nekk ci kaso bi, ndaxte buñ fa nekkoon ñu baatari campagne, mbir ma day gën a ñaaw. Nga gis ne génne nañ leen ca kaso ba. Nga gis aussi leneen li nga xam ne moom nga ci seetu, mooy objectif lenn rek lañ ca amoon, mooy lépp lu ñu def ci musiba ci réew mi nañ ko gas suul ko. Loolu lañ ca bëggoon. Loolu nag lan nga ci gisaat mooy loolu ba ñu koy wax loi d'amnistie bi boobee, dañ ne woon waa Pastef dañoo complot Macky Sall, dañ ne woon waa Pastef dañ koy voté. Foofu ngay xamaat aussi dimension wu Ousmane Sonko. Buñ leen laajtee loi d'amnistie bi lan ak lan la, ñu duggal ci loo xam ne yëfi caaxaan la, lu laalewul woon dara politique. Ousmane Sonko joxewaat dogalam ne loolee bu leen ko mës a voté, te pourtant da ko doon arrangé. Mais boobu Macky Sall encore mu ngi bëggoon defaat ci leneen. Moom ñu doon bëgg a wax askan wi, politiciens yi yéen ñëpp a yem. Benn objectif la ci Macky Sall amoon, xam nga mooy lan? Ma ne politiciens yi ñoo yem. Mais lenn la ci bëggoon waxaat mooy jàppal ne képp ku dee yaa perte. Ousmane Sonko ne ko man nag duma mës a nangu nga may boole ci politiciens yi nga xam ne képp ku dee yaa perte. Moo tax ñu joxe woon ndogal ne bu benn waa Pastef voté loolee. Lan ngay sentir ne même bu nekkee loi d'amnistie bi am na fu mu arrangé woon waa Pastef pour ñu génn, waaye xam nañ ne Macky da koy voté par force, parce que da leen ni baal baal boppam par force. Nga gis ne même les députés yi nekkoon foofu aussi jëloon nañ seen responsabilité di non, parce que moment boobu xamoon nañ ne seeni leader ñooy génn, waaye ànduñu ca. Loolu lan nga siy seetlu encore une fois mooy Macky yeb gi mu yeb Sénégalais yi, ginnaaw gi mu sàccee rey. Leneen li nga xam ne moom la ca defoon mooy wan leen nag léegi dóor naa leen, gaañ naa leen, rey naa leen, léegi dama leen damay baal sama bopp par force.
D'accord.
Loolu aussi baadoola gi Macky Sall baadoola da ko dafa feeñaat si loole, ñu baal ma si terme bi.
D'accord. Ñu voté li nga xam te moom moo di loi d'amnistie boobee, ñu ne maintenant ñi nekkoon ci kaso yi te ñu jàppoon leen ci li xewoon ci diggante 2021 jàpp 2024 dañuy génn. Ay junni junni doomi aadama, ay ndaw génn.